Ooh, ginger. So naka suba si tey nag important topic la. Sorry, Wolof lay nekk, dinaa def English soose version bi on YouTube. Ah, ginger bi so nice. Léegi la kaale mu jóg fecc. Suma malaan gaa ngi tas te soluma dara si biir. Musiba. Wax naa leen benn bés suma malaan gi dana tas si digg Facebook bi tax may sol dros xam nga. Ring ting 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 ting. Taxaw ma yokk ko. Ring ting ting. Ring ting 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 ting. Ci say bëgg-bëgg duma am sax jotu daaw lu ma dundee. Exactly, moo tax defuma ko de. Rinda. Ring ting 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 ting. Ring ting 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 ting. Ring ting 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 ting. No, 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 no. Ring ting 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 ting. Ring ting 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 ting. Ring ting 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 ting. Ku leen topp tooñ moromam de. Maa tax ma lànk kaptandaare. No, no, no. Oh.
Waaw, soxna si, yow da nga am jëkkëru moodu moodu. mu am lu mu la def loo xam ni daf la metti.
Oh, bii Moodu Moodu woon bi la. Nañ déglu Moodu Moodu woon bi sax, it's also very important.
Expliqué ñu histoire bi naka la demee.
Waaw, man damaa amoon jëkkëru moodu moodu. Te sama jëkkëru moodu moodu boobu, mu ngi ma gisee sama benn kër maam Parcelle. May dox di dem sama kër maam, mu yor scooter dab ma ci mbedd bi. Di wax ak man, ma ne ko duma wax ak ku ma xamul, étranger. Mu wàcc dab ma ci benn télécentre, jamono boobu télécentre dafa amoon. Mu ànd ak benn xaritam. Xaritam bi ne ma: "Soxna si, kii jabar lay wër."
Hi, thank you.
Na la jox ko sa numéro. Ma ne ko duma ko jox sama numéro. Sama kër maam boobu ma doon dem, sama tante boobu kenn moo jël sama numéro jox ko ko, ni ko bu dee jabar ngay wër, ma may la sama doom ji, ndax man tam bëgguma caaxaan.
Hi, Pap.
Si la jël sama numéro di ma woo téléphone, di ma woo 2 jours, mu ñibbi, mu dellu Europe, Italie. Ba mu delloo, mu may woo, di ma yónnee lu nekk, yére lu nekk, ba sama jàng sax fayal na ma ko at boobu yëpp, moo ma fayal sama jàng. Ba ma dem ba am si moom confiance, mu ne ma dama lay takk. Ñu waxtaan ba tëral suñu projet. Ma ne ko waa léegi ñu def projet de mariage bi. Si takk bi mu yónnee 100 000 pour may ñu ma ko warugar. Yaayam wàññi ko, ñu jox ma 150 000.
Warugar. Suñu waa kër di wax, sama tante ak sama yaay ni ma garaawul, sëyal rek ndax sëy du xaalis. Ñu dem yóbbu ma, ma sëyi. Ba ma sëyi jee, ma continuer di jàng sama jàng. Ba sama jëkkër ni ma dama lay yóbbu Europe sama wet. Ma ne ko waa. Heure bu ñuy lijjanti kayit bi, bu ko yaayam yëgee rek day fexe ba mu forcé sama rendez-vous ambassade. Léegi jëkkër ji dem, sama jëkkër dem ba xam loolu, ni ma léegi rendez-vous bi dañ koy nëbb sama yaay. Ma ne ko waa. Rendez-vous bi ñu nëbb ko yaayam ba ma dem ba am sama visa ba ñëw. Ma ne ko naa ko wax sa yaay, mu ne ma déedéet, xaaral ba ma dagg billet ñu soog koo wax sama yaay. Ba bañ daggee billet bi ba pare, ma wax ko yaayam, ma ne ko yaay, man de suba damay dem Italie rek. Mu daal di indi histoire, créer ay boucan, du nekk mu wax ko, man tam waxuma ko dara. Ba jour bi may dem, sama ay mbokk ñëw fa, ñu may indi di ma defar ay affaires yi ñu ma war a defar, muy indi ay wax, ay histoire, nangu sama télé, nangu sama caabi néeg, nangu sama lal, nangu sama armoire, ne duma may dara sama waa kër yi, damay dem, su may dem naa yóbbu sama yére dem. Léegi ñu def wax ji garaawul, ma dem. Ba ma demee Italie, ma nekk ak sama jëkkër, ma nekk ak sama jëkkër, muy metti, ñuy muñ, muy metti, amul liggéey, ñuy jug di daanu. Ba benn jour ñu affecté ko beneen dëkk. Mu ne ma léegi dangay dem tooga sama kër nga xaar ma. Ma toog fa lu yàgg fu ma wéet. Sama rakk yaay bi nekk foofu woo ma téléphone, ne ma damaa bëggoon nga ñëw toog sama kër, ndax comme ça ay mbokk a ngi fi, yow kese foofu te miinoo dëkk bi wóorul. Ma ne ko woowal sama jëkkër. Mu woo sama jëkkër, wax ko sama jëkkër ne ko loolu amul benn problème, dama kaa rusoon a woo sax pour ñaan ko service boobu, mais comme moom moo dem ba xalaat loolu, demal nga toog fa. Ma dem toog fa na, wax dëgg Yàlla, ñu may toppatoo, manqué wu ma dara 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 ci kër googu. Léegi ñu dem nag ba mu yàgg, sama jëkkër daal di may woo téléphone ni ma aji, ma ne ko mu ne ma damaa bëgg nga dem Sénégal nga toog xaar ma ba ma ñëw. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko waa baax na.
Boobu am nga ay kayit?
Boobu kayit yëpp man ba ma ñëwee Italie ba am 3 mois la samay kayit génn. Léegi ma ne ko waa, ma waxtaan si ak sama tante bi. Sama tante bi ne ma bul dem, toogal ba am lu leer nañ ñi ngay soog a dem. Ma ne ko waa. Ñu toogaat ba si ay jëmmi jamono, mu woowaat ma téléphone ne ma aji, damaa bëgg nga dem toog Sénégal, man sama jógee dëkk bi ma nekk damay ñëw Sénégal, ñu defaral suñu doom yi kayit, ñu ànd ak moom ñëw.
Boobu def nga fa ñaata at?
Boobu def naa ko ay 1 an 2 mois.
Nga am fa doom?
Ma sama doom Sénégal laa ko bàyyi, ndax dañ ko fi déposé visa, visa mi yéex a génn.
Léegi yow fan nga amee doom?
Fii Sénégal laa amee doom.
Da nga am doom bàyyi ko fi?
Bàyyi ko fi, mu nekk liir bu tooy xepp. Ma bàyyi ko fi dem.
Kon yow dem nga ñëwaat?
Benn ñëw boobu mooy sama toog nii ba tey. Léegi ma daal di dagg billet bi, sama tante moo fay xaaj bi, sama jëkkër fay xaaj bi, ma ñibbi si Sénégal. Ba ma ñibbisee toog, ñi defar affaire kayit ambassade. Avant maa ñëw, sama yaay laa ne dama nga laajteel ma renseignement ambassade. Sama yaay dem laajte ji renseignement, ñu ne il faut que yaayam ñëw Sénégal pour mu mën a am visa pour àndaat ak man sama doom bi. Léegi ma ne sama tante ma comme noonu la demee, demal. Léegi ñu dagg billet bi, ma ñibbi si Sénégal. Ba ma ñibbisee, sama jëkkër ni ma dangay dem dal sa kër yaay, comme ba ngay ñëw jubóowoo woon ak sama yaay, demal nga dal sa kër yaay. Man na ko duma mës a dal sama kër yaay, ndax ba may jógee si Italie di ñibbisi, ba may jógee Italie di Sénégal di ñëw Italie, dañ ma muuroon, ma sëyi sama kër goro. Kon tamit sama goro, même bu dee jubóowul ak man, dinaa dem sukkal ko, raamal ko, xam ni mooy sa yaay, ma dem dëkkaat ci kër googu ba Yàlla di defaat jàmm, ma ñibbiwaat Italie. Yaa ngi dégg, yaay ji dégg loo rus, ay tantam ne ah, kii de ku baax la, comme que moom xale bu ndaw moo xalaat lii. Ma demaat dëkkaat ci kër ga. Ba ma demee, damal nañ ma ay xef nag, lu nekk def nañ ko. Ma ne garaawul, comme sama jëkkër bëgg na ma rek, naa toog te Yàlla tax. Ma toog daal di dem, ñu commencé dem ma def démarche ambassade yi, def démarche ba sama doom am visa. Ma woo sama jëkkër te ñëwul de. Chaque jour mu ne ma damay ñëw tey, suba, ëllëg, ñëwul. Ma woo ko ni ko comme que léegi sama doom am na visa, damaa bëggoon nga yónnee ñu xaalisu billet bi ñu dem maag sama doom toog Europe. Comme dangaa ne woon un mois laay def Sénégal, te léegi def naa fi 4 mois, damaa bëgg a dellu. Mu ne ma dam yow dootoo dellu, toogal, ndax dafa am service bu ma la bëgg a sant foofu Sénégal. Mais sama suñu doom dañ koy jëndal billet, am sama benn xaritam bu doon ñibbi, kooku dina ko indi. Bu indee xale bi, man dinaa ko defaral fii kayit le temps que yow mission bi ma war a doxal Sénégal mat. Ma ñëw nettali ko sama ay mbokk. Sama ay mbokk ne ma comme mooy sa jëkkër te moom moo la indi woon Italie, moom moo ni nga toog xaar ba mu yóbbuwaat la ba dangay delluwaat, toogal nga xaar. Man tam ma daal di ne garaaw, ma toog, yóbbante sama doom, yóbbu ko aéroport yëpp, sama doom dem, ñu defaral samay doom kayit ba samay kayitu doom pare. Sama doom toog fa at ak lu teg, ma toog Sénégal lépp rek, maa ngi Sénégal 2 at. Ñu yóbbante waat ma sama doom, gisuma samay kayitu doom, gisuma sama passeport doom, gisuma dara. Doom kese lañ ma yónnee ak bagage. Ma ne ko yow samay kayit anamu?
Waaye moom nu mu def ba jot say kayit?
Loolu laa lay expliquer. Mu ne ma maa ngi ñëw Sénégal. Ñu teg si 2 weer, moom mu ñëw Sénégal. Ba mu ñëwee, Mu ne ma aji, ma ne ko ah, mu ne ma pour Mouhamed dellu dafa am benn kayit bu ñuy lijjanti ji ambassade, te kayit bi il faut que sa séjour ñëw ak sama séjour. Ma ne ko, ma daal di koy nee nii joxuma la sama benn kayit ndax danga maa bëgg a nax. 2 at maa ngi fii si dëkk bi toog, ma révolté wu. Après mu jékki-jékki daal di may daal di ñëw daal di may ne xaw ma nu mu def daal ni ma léegi.
Quelque temps après.
Waaye quelque temps après mu jékki-jékki ñëw laaj ma kayit bi rek. Ma mel ni ku ñu xabtal dem suñu kër di wax sama yaay sama kayit danga ma koy jox par force, ndax sama jëkkër mu ngi may laaj sama kayit, fekk kayit yi sama yaay moo ko dencoon. Sama yaay ni waaye yow kii lu ko dal? Ma ne ko du ma jógee ci kër gi te joxoo ma samay kayit. Mu mel ni ku ma xabtal. Sama yaay jox ma kayit yi, ma jox ko kayit yi. Jour bi ma ko joxee kayit yi, 3 fan la toogaat Sénégal, tàggu ma ni day dem Gambie. Ba mu demee Gambie si laa gëj a gis sama jëkkër ba nii mu ne tir dem Europe, sama kayit ak sama kayitu doom yépp mu yóbbu ko. Toog ba mu neex ko woo ma téléphone ni ma damaa bëgg nga dem mairie ba nga wut faux certificat divorce. Ma ne ko faux certificat divorce pour lan? Mu ne ma kayit bi ma lay lijjantil fii damaa dem beneen dëkk, il faut ma def certificat divorce pour mën la utal beneen kayit fii ci dëkk beneen bu ma nekk, ndax dafa jóge Italie léegi dem beneen dëkk. Ma ne ko loolu kay mooy sax suñu sëy bi na tas. Mu ne ma dangaa dof, man yow rek laa bëgg, bëgguma keneen, utal ma faux certificat divorce. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko amul problème. Ma waxtaan si ñi ma si war a waxtaanal, ñu xamal ma ni que ni daf maa bëgg a tas ak ay xaritam, ay mbokkam di ma woo téléphone naan ma mu ngi ba waaj a takk benn Gambien, ndax dëkk bi mu nekk dëkku Gambien yi la. Yaa ngi dégg? Ma daal ne ah kon baax na. Ma bañ utuma ko. Mu wax yéeg waaj ndax suñu certificat de mariage monogamie lañ si ne, amul droit takk beneen jabar. Ma bañ, ma ne ko duma ko ut. Mu may baab di ma baab. Léegi nag ma dem nag ba sonn parce que weer du doy ba mu yónnee ma 10 dërëm. Ay 20 000 francs lañ lay yónnee, 25 000 francs, ay 30 000 francs. Yenn saa yi ñu toog 2 weer duñ la yónnee dara dara. Ngay xiif, doo am say soxla war kaa faj, nga war a lekk, war a naan, yor xale bu ndaw, doo am dara te doo mën a ñaane ji dara. Say mbokk ñooy mën di la jox ay suukar, ay café, ay meew pour nga lekk. Ma ne garaawul, naa muñ. Ma toog léegi, ñu toog ba mu yàgg, mu benn xaritu waykatam mu woo ma téléphone ni ma, xarit bi sax day way, siiw na trop ci dëkk bi. Mu ne ko mu xarit bi woo ma ni ma léegi waxtaan naa ak saawaay ba pare, nee na benn Gambien la gis, dafa am ku mu gis foofu koo xam ne daf koy defaral certificat de mariage fictif foofu, te il faut nga yónnee ko divorce bi pour mu am nationalité dëkk boobu nga yow nga mën a ñëw. Man xam naa ni daf du dëgg. Ma ne ko amul problème, nee ko na bind lettre buy yónnee ni moom sama jëkkër moom moo bëgg ma defaral ko certificat de divorce. Ma am ku ma conseillé loolu, ma wax ko ko. Moom tam nag xam naa réfléchir xalaatul, xam naa danaan dof bi ne dina ma ko utal. Mu bind kayit bi. Ma ne ko na ko légaliser si ambassade bi suñu papier de mariage nekk, muy ambassade Italie. Na ko légaliser dëkk ba mu ne, légaliser ko ambassade, yónnee ma ko, ma soog ko utal divorce bi. Mu defar kayit bi, légaliser ko, yónnee ma ko. Ma dem tribunal, ma wan ko sama yaay, wan ko sama yaay, wan ko sama papa, wan ko samay maam, wan ko ñëpp. Ku liir kayit bi xam ne moom moo ma may sama baat. Man ñaanuma baat, waxuma damay tas, ak lu mu metti metti maa ngi toog. Ñëpp xam ni moom moo ma fase ndax moo ko bind ci kayit, légaliser ko, def yëpp. Ma dem tribunal ci benn avocat bi ñu ma boole lool, ma wan ko ko. Mu ne ma léegi avocat bi bind lépp ni ma divorce normal lañ lay def. Ma expliqué yëpp avocat. Avocat bi ne daf maa bëgg a arnaqué. Mu ne ma sa jëkkër daf laa bëgg a arnaqué, mais dinaa la defaral divorce normal, mooy sëy bu tas définitivement. Est-ce que bëgg nga? Ma ne ko bëgg naa parce que damaa sonn. Léegi mu defaral ma divorce bi normal. Ba mu defaree divorce bi, kayit bi, ma ne ko il faut ñu yónnee ko, envoyé ko ko ci email am. Mu ne du signé divorce normal, fictif la bëggoon. Lu tax may dem tribunal? Ma ne ko bu fekkee bëggatoo ma, nañ tas sëy bi, mais fictif duma ko def ak yow parce que sama jëkkër nga. Mu ne ma waaw. Ñu envoyé ko demande benn yoon, mu bañ, accepté wul. Ñu envoyé waat ko demande beneen yoon, accepté wul. Ma mujj ko ndax ma ne ko nee nañ fictif lañ ñuy defaral, mais il faut nga woo sa témoin, sa raq wala kenn mu ñëw pour nga mën a signer certificat de divorce bi, ndax ma yónnee la ko comme dafa urgence yow. Yónnee wu ma magam, yónnee wu ma raqam, yónnee wu ma papaam. Xaritu waykatam boobu, raqam bu góor mooy ñëw yor kayit bi. Ñu dem tribunal, ñu dem si tribunal bi, ndax aw ma woon accès si kayit boobu. Ma ne xarit bi, avocat bi mu ne nga jox ma kayit bi ma dugg am lu mu si def, yow amoo droit dugg ndax bokkoo si famille. Daf maa jox kayit bi, ma wiiri aw beneen bunt si laa sàcc kayit boobu, daw dem jox ko sama yaay ak sama papa.
Man maa def loolu ndax daf ma bëggoon arnaquer te duma ko nangu. Ma aw beneen buntu tribunal bi ñibbi daw. Xarit bi woo ma, ma ne ko da ah nga baal ma, damaa nekk salle audience ndax damaa jël kayit bi jox ko tribunal, maa ngi salle audience. Nee na yow comme bokkoo ci famille bi mën ngaa ñibbi, moom yor na kayit bi, après dina envoyé lettre sama jëkkër. Kooku dem ñibbi. Léegi nag moom ba mu ko yëgee mu mer woo kooku naan ko dof bi, xam nga kooku nga xam dafa muus, xale bu jigéen bi dafa muus, kon kayit bi dootuma si jot affaire yooyu. Ba divorce bi génn, ba divorce bi génnee ma woo ko téléphone ni ko divorce baa ngi nii. Ndekete lépp rek, ndekete lépp li ëmb wax ji yëpp takk na jabaram foofu te yëguma ko. Ndekete bu yàgg ba am ak moom doom yëguma ko. Jabar ji ni ko tant que certificat de divorce bi sa jabar bi nekk Sénégal wanoo ma ko, duñ la génneel kayit ci réew mi ñu ne. Ndekete looloo taxoon mu ma doon arnaqué noonu pour ma jox ko certificat de divorce bi. Léegi nag ñu def loolu yëpp, man ma ne doy na sëkk ak barke, doyal naa si moom ba divorce bi prononcé wu ba ma yónnee ko ko. Mu ne moom musul wax daf may fase, musul wax dara, te fekk man am naa samay preuve ba teg. Yaa ngi dégg? Ma daal di ne garaaw, ma jël page boobu tourné ko teg ko noonu. Ñu dem ci dem ci dem, ma naan ko ma jël ay papier fournir ko dem ambassade. Ba ma demee ambassade ni damaa bëgg ñu may ma visa de retour pour ma lijjanti di samay kayit. Waa ambassade ni ma c'est impossible, mënatul laa may kayit parce que sa kayit yi dafa def 4 ans kenn lijjantiwu ko, kenn cherché wul pour defar ko. Léegi c'est fini, dañoo génne loi boo xam ne boo toogee 6 weer nekkoo Europe, Italie rek, sa séjour bi day yàqu. Affaire bi metti ma, ma koy jooy di ko jooy. Ma léegi ma laajte renseignement si sama doom, ñu ne ma si durant 6 mois yu bees yi bu ñëwulee kayitam dina yàqu. Ma woo papaam di ko saaga, di wax, di mer, di lu ne ma def ko, mer yuuxu ni ko man yàqal nga ma sama kayit mais munoo maa yàqal sama àdduna, yàqal nga ma samay kayit mais samay wërsëg nekkul si sa famille.
Ndeysaan.
Damaa bëgg sama doom nga yónnee ko billet mu ñëw ndax ay kayitam bañ a yàqu, ndax bëgg naa bu màggee tamit mu bañ a mel ni xale góor yi di jënd ji visa pour dem Europe. Bëgg naa mu xam ni sayoon naa quoi, amoon nañ ay kayit Europe.
Ndeysaan.
Mu ne ma waa baax na, dégg naa ko. Xam naa ne ba ma ko waxee loolu mu dem, mu jóge dëkk ba mu nekk dem Italie laajte renseignement, ñu wax ko li ma ko wax dëgg la. Mu woo ma ni ma dafa am sama benn raq boo xam ne buy ñibbisi damaa bëgg mu ànd ak moom. Ma ne ko waa ñoom xamoon nañ xel ni billet boobu warul def escale benn dëkk, billet bi dafa war a def direct ci dëkk ba mu am séjour. Loolu àdduna bi yëpp xam nañ ko. Ñu jëndal ko billet boo xam ne dafay def escale. Ñu dem ñaari yoon aéroport, ñu refoulé sama doom bi. Mu métti maa méttee méttee métti bay bëgg a dee. Billet bi nekk remboursable, ñu récupéré seen xaalis tëdd si. Fi mu nekk nii ma woo ko, mu woo ma ni ma man ba ñu maa yóbbu sama doom, damaa yor maa ngi nii, sa doom la, yaa ko jur, maa ko jur, loo si mën na ko.
Dégg ngeen ko, dafa so sad, you know that topic bi rek mën naa jël whole topic. Mbindaan topic bi sax ndeysaan ma ko jëlale fi mu ne. Mbindaan topic bi is important too, sakantuma ni ñu nekk Africa, but topic bi dafa very sad. So yéen góor ñi nga xam ne da ngeen dee dem Africa, you know, wax naa ko suma yeneen vidéo yi, you know, in the past ba sonn, because man suma the same topic yi laa dee repeat. Dafa nekk ne dama ko dee repeat different way, but it's the same. Taxawale ah ruuj bi la ah la ilaha illa. Kenn xamul lu ban couleur la. It's too late now, I guess. So yéen góor ñi nga xam ne da ngeen di dem Afrique, ndeysaan, ngeen gis jigéen ñu rafet. Su ngeen demee Africa holiday, du ngeen toppatoo seen holiday bi ndax jànq bu rafet bu ngeen gis di cot coti. Li nga tax ma di leen wax seen cot cot mi baaxut. Oh my God, rouge bi kenn xamul nu la. And then si digg bi fii mu ngi blue koona si. I can't talk with this lip. This lip have to go. Let me play some music while I get rid of this lipstick, and I'll be back, people. 2 seconds, please. Sorry, bala leen ma rek. Lipstick bi lay guma ko dara te su ma war a continuer di wax ak lipstick bi ma lay gu du ma mën a comfortable di wax parce que suma tuñ yi may xool su may wax. I don't even know why I bought this lipstick. I guess it was just 1.99, so. Oh my God, I look like hopeless zombie.
Nekkul di génn sax. Come on. I'm dead. Kenn xamul lii lan la, lii ku dem fay reye sax, lii raglu na de. Phew. Phew, that's better. Yes, hello. So, àdduna. So wax naa ko suma vidéo yi, you know, du jeex du xaaj in the past ne ñun duñ mën a wax ne rek ñu ngi bitim réew, xam nañ kayit rek lu ñu neex def. Xàq bàjjo bi fa ñuy dal ba tey. So Sénégalais bu si jump rek, you know, ba pare, or Gambian or anything like that, nga dem Africa, nga taseeg jigéen, xamal ne jigéeni Africa yi suñ xamul kayitam nit lañ, suñ xamul kayitam jigéen lañ, suñ xamul kayitam doo leen mën a jël takk leen ba pare ñi di la jural ay doom ba pare nga di leen kell kellee. Takk nit ku ne Africa yombut, saka su si doom waree involve. Nit ku ne Africa lu tax takkam yombut, nekkul xaalis bi sax moo tax may wax de, but nit ki pour ngeen understand each other yombut, parce que nit ki tukkeegut, bëtam yi xeexoogut, xamagut yow li nga xam. Léegi pour su ñëwee sëy bi dox yombut. By force yow nga mën a nekk ku mën a muñ. Léegi su dee ngeen di takk jigéen yi ba pare, xam ak jigéen yi doom ba pare, bàyyi jigéen yi ak doom ji ñuy torox, ngeen ñëwaat fi ba pare sànni jigéen ja tukk wuti beneen jigéen. Xam leen ne xàq jigéen ji daf leen di dal. Jigéen ji góor gi gis ko takku ko, te yéen nu ngeen de su ngeen demee holiday, jigéen ji rafet ju ngeen gis, uu, kii kan la? Who is that? Ooh, can I have your number? Jigéen ji mu ne xale bu góor bi daf ko gis ne ko na dama bëgg am sa numéro, mu ne ko déedéet. Xale bu góor bi dafa dem holiday Sénégal gis ko ne ko dama bëgg am sa numéro, mu ne ko déedéet. Xale bu góor bi jël numéro am si keneen, jël numéro am ci rakk yaayam xaw ma, mu ne tontoom xaw ma, bàjjenam xaw ma, something like that, you know. Ba pare na di ko call, di ko call, di ko call, di ko call, ne ko ma lay takk nangam nangam, bañ may ko ko.
Bañ ko ko mayee num def? Nekk góor bu bon, of course, si jànq bi. Ah, su musóor gi kenn xamul nu muy niru. Ba ngeen xamee ne ngeen di gis jigéen ñi topp leen di wax bañ may leen jigéen ñi te du ngeen mën a nekk góor gu baax. Then what's the point? Du ngeen ba jigéen ñi rekkam. Ñun nag xàqi jigéen suñ góor yi, góori Sénégal ak góori Gambie, xàqi jigéen moo tax yéen ngeen toskare nii. Wax naa leen ko ba sonn, xàqi jigéen dafa xam. Yéen góori Afrique, li ngeen di def jigéen, yéen ñu ci bëri, yéen rek a koy def jigéen ba àddina juróom-ñaar jeex. Yéen bu dee 10 ngeen, yéen juróom-ñaar wala juróom-ñett yëpp toroxalkati jigéen ñi. Man na su ma waxee ngeen ne uu man góor ñi rek laa dee xas de, uu man dëdëdë lëkk. Dëgg nag kuñ ko wax nga mer. Su ngeen ko bañee ngeen weccee ko bañ ngeen di def jigéen ñi. Naka ngeen di demee Africa holiday, gis jigéen jànq ndeysaan bu ndaw di jàng école, ngeen jël ko ñaan ko ay waajuram ñu may leen ko, ngeen hëmbal ko mu hëmb, ngeen sànni ko mu toog ak doom ja di torox. Yow góor gi xaj nga, moo tax nga sànni jigéen ji le ñëw Italie guñ jaale gële ba pare sànni jigéen ja foofa takk beneen Gambien. Ba nga xamee ne ngay takk beneen Gambien fekk yaa nga xam jabar Sénégal. Loo doon takkee jabar ja Sénégal? Jigéen kenn du dem holiday gis jigéen ja mu rafet rek nga ne lay takk ko. Dem holiday gis jigéen jaa nga nekk selem beautiful girl rek nga ne lay takk ko. Jànq bi gis naa ko ci audio bi, ñu ngi xiir kanamam bi, waaye ba tey boo ko gisee di nga xam ne selem beautiful girl la yee. Nga gis jànq bi mu nekk gune gu ndaw selem rafet ndeysaan di dem school, nga jël ko di ko fayal school, di ko won buggeel ba kii gëm ne nga koo bugg, ndeke soxla woo ko, tëdd ak moom rek nga buggoon, hëmbal ko sànni ko. Parce que xamu leen problème, according to the story ni ko jànq bi waxee, xamu ak moom benn problème, xuloo ak moom xamut, jotee ak moom xamut, according to nu mu ko waxee. Danga dafa ñëw Italie, xamoo dara, mu toog di la muñal, nga ne ko gannaaw fi ne nii ñibbi rek, man maa ngi ñëw fekk la foofu, tëdd fenal ko, ndeke yaa ngi ko bugg a dàq. Mu ñëw toog Afrika, nga nangu kayitam yépp jàmb ko, kayiti doomam yi sax nga nangu ko jàmb ko. Léegi doomam ji fay toog noonu du am kayit. Kayit gi doomam ji xamee Italie, gu mu juree Italie, doomam ji fay toog léegi su magee du am kayit, war a mu war a ñëw ba you know di jéem a ñëw yooni gannaaw. Yàlla mun naa def su deexee su deewul mu rëcc di sonn, mbala mu jéem a lijjanti visa di sonn, te fekk amoon na kayit ba pare. Fi mu ne xaqi doom ji dana la dal, xaqi jabar bi dal la. Jabar bi nga takk ba pare xëmbal ko mu jur, nga yàqal ko jigéen yaa xam, yàqal ko jànqte yaa xam, yàqal ko yaramam bi yëpp, mu xëmb jur, nga sànni ko fa mu toog Sénégal léegi war a wutaat beneen jëkkër. Lii tax jigéen yu bari xuus góor ba jeexal si góor ba raxasu ci góor, ngeen naan jigéen ñi fañ bon. Est-ce que yéen baax ngeen? Est-ce que yéen baax ngeen? Xajjuma Yàlla ji, yéen est-ce que li ngeen di def ñu ci bëri, ndax loolu ku baax dana ko def? Baleen su ngeen demee holiday Gambia ak Sénégal gële na le topp jigéen ñi cot coti ni golo gongu gis jigéen rek. Dem leen toppatoo seen holiday ba te ñëpp si te def seen bopp nit. Su fekkee ngeen a cagata rancang, def leen seen caga gi fii, ndax jigéeni Afrique ya day innocent, xamuñ xaalis, dafa ñàkk te sonn. Te su ngeen leen hëmbalee Afrique, nguur ga duñ leen dimbale, melut ni fii. Suma maas gi maa ngi dina jogg suma néeg bi, nguur gi di ma dimbaleeg suma doom yi. Su ma liggéeyee baax na, su ma liggéeyut baax na. Afrique jigéen ñi xamuñ loolu. Benn nguur du leen dimbale, nguur yuñ jaale yële ne Afrique nga xam ne nguur guñ ca gën a suuli rek nga ne gii la. Jigéen ña ne tott ak seen doom yi, duñ xam lu ñuy def. Nu ñuy def rek mooy sànni doom yi di ko dénkaane, di dem jaayaatu ji wala di wuti liggéey buñ def, dénkaane gune ya. Gune ya nit ña dañ leen di abuse wala gune ya seen àdduna yàqu. Gune boo koy dénkaane ay nit di liggéey, lu si bëri seen àdduna dafa yàqu, dañ leen di abuse wala ñu di leen def yu bon wala ñuy gis luñ war a gis ak all these things happening. Ngir yaay ja di try di survive te du xam sax xaalis bu muy survive. Ni Afrique soo liggéeyee sax ñaata nga lay xam si weer bi dee ñaata? So baleen jigéen ñi ngeen di hëmbal su ngeen demee Afrique aka di leen takk, te takk bi newut ci yow. Nit koo gis tey tey bugg ko rek jomp ne ngay sëy ak moom, chance ngay risque, chance bu mag ngay risque.
Yàlla loolu la ñu wax, suñ gisee kuñ bugg nañ sëy ak moom. Waaye loolu soo koy def, chance bu mag ngay tànt chance lañ ko waxee, xaw ma xayam, ndax nit ki xamoo jikkoom. Ngay tànt chance takk ko, Yàlla mun naa def ngeen juboo, sëy bi continuer. Yàlla mun naa def du ngeen juboo, mbala Yàlla mun naa def doo like mbiram, fekk takk nga ko ba pare. Léegi su dee nit kaa nga Afrique naa fekk hëmbal nga ko ba pare, nit ka xam na doom ba pare, nga sànni ko, nit ka di sonn Afrique, nguur duñ dimbale kenn. Fu nit ka di jëm ak sama baat bi kururi nii te duma soro moom. Fi mu ne ni ngeen di def mooy su ngeen demee Africa holiday, ngeen dem Africa holiday te jàpp si Yàlla te wëcc jigéen ñi. Koo xam ne nag bëggu ngeen ko te Yàlla tax, te da ngeen ko xamee ngir Yàlla tax, kooku ngeen di takk. Ku ngeen xam ne xamu leen jikkoom, xamu leen su ngeen ko takkee lu ciy xew, bu leen ko takk. Wala su ngeen ko takkee it, kon bu mu hëmb si saasi, wax leen ko ne mu jël garab bu mu hëmb ci saasi. Mbala yow góor gi sax na nga use protection, nga use condom, mbala bul nangoo daanu ci kaw jigéen ji. Nga wax ko ne dama bëgg ñu xamante tuuti bala ngaa hëmb. Déglu leen li ma leen di wax, li dafa important, néew ma caaxaan de, parce que danga war a takk nit ki ngeen xamante ba mu wóor na leen mën ngaa dem ak moom, kon bala nga koo hëmbal. Waaye ku ngeen takk Afrika tey rek, balaa suba, balaa déwén nit ka wasin. Gambia sax ñi nit ña ngeen fa takk mu wasin ngeen fase ko, ak a bëri gune ya ne fa di torox. Su ngeen nangoo gune ya def leen ci seen kër yi ngeen di samp sax, gune ya fa ñuy torox. Wax naa leen ko ba sonn ci suma vidéo yi, ndax ngeen leen fay wëcc ak seen mbokk yi, mbala ngeen takk jabar teg ko fa, te ñooñu duñ baax ci gune yi. Gune ni yaayam di mel si moom, yaayam rek a koy mel si moom. Jigéen ñi ngeen di jox gune yi ñu di leen yar, wala ay bàjjen ak ay yumpaañ ak ay rakk ak ay mag, ñoom ñu ci bëri bu dee 10 la, ñoom juróom-ñett yëpp ay soxor ci gune yi. Yéen a ma ko gën a xam. Yéen ñu si bëri yéen a yaru ci ay bàjjen ak yumpaañ ak rakki baay ak nijaay ak sàmbate golo njaay, step parent. Lu ngeen si jëlee? Li ngeen si jëlee neexut ngeen di def seen doom yi ñu war a go through rek. Look, baleen ni ngeen di def. Bu leen wax ne rek ngeen a xam këyit rek jël këyit gi di toroxal doomu adama njaay yi. Këyit du pour toroxal nit. Tubaab yi la ko jox fañ la yërëm, nga gàddaay sa dëkk ñëw ci seen dëkk, ñu jox la këyit yërëm la, ngay jël yërmaande goog di ci toroxal doomu aadama njaay yi, di dem di leen takk, di leen hëmbal, di leen jàmbu, di leen sànni. Su fekkee buggatoo nit ki sax boobu te xamal na la doom, waay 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 waay, bu ko ne mu ñibbi Afrika toog fa di torox ak doomam ji. Indil doom ja bu pare wëcc ko moom jamono xaw ma Italie ba pare, indi doom ja mu fekk si ko, nga fase ko Italie mu toog fa ak doomam ji xam kayit, xam beneen jëkkat sëy, doomam ji xam kayit, su magee jàng Italie mën naa mu tekki. Waaye déedéet, nga koy delloo ji ba Afrika. Afrika gën ko jëlee woon te toroxtaane nga delloo ji ko fa tot. Waaye li problème bi mooy yaa ngi ko fay delloo ji te xamal na la doom ba pare. Soo delloo ji woo ko na nga ko fekkee woon, na nga ko fekkee woon mu toog nekk jànq bu ndaw di jàng école, nga jël ko di law lawi waane naa fekk di fay école. Delloo woo ko noonu, delloo woo ko comme na nga ko fekkee woon sa mbedd ma keroog di ko cees di ko laaj sa numéro mu ne la maa lànk. Delloo woo ko noonu, nga ko delloo fekk nga ràncan ko, yàqal ko aduna, xam loo ko doom. Te daf la bëggoon according to the story, nu ma déggee story bi, daf la bëggoon, daf doon jël ay nonsense sa mbokk yi. Sa yaay buggut ko mu di ko muñ. Jigéen bu la bugg rek moo mën a nanguloo, jigéen bu la bugg dëgg moo mën a nanguloo. Sa yaay buggut ko mu di ko muñ. Loo ko ci xañalee? Delloo si ko Afrika ak doomam gis mu ne tott ca ron mangoy Afrika di ataaya toog, mbokkam yi ni ñoo ennemi yi ñu ko bañ di ree. Doom ja ne tott toog, doom ji ñëw ba juddoo Italie ba xam këyit, yow baa ji nga nangu këyit ga, toroxal doom ja mu ne tott. Su magee war a do bandi Sénégal gi nga xam ne moo Gambia am gune gune góor yëpp tricoté ba yëpp tuxtaay lañ neexee, tricoté ba yëpp tuxtaay ak toskare lañ neexee. Bu guñ xadduna nga jël gune góor googu sëpp ko fa sa doom, sa doom ju ndaw ju xam këyit.
Nga nangu këyit ga delloo ko Afrika. Look, yow xàqi jigéen ji dana la dal foo mënti toll si àddina si ak koo mënti do, waaye yow taxoo may wax. Yow toskare nga ba pare, xàqi jigéen ji dana la dal ba pare. Sa jabari Gambien boobu nga takk, wóor na ma ne soo mujjee moom sax dana ma jaaxal ne xàq ak a xàq bàjjo bi. Su ngeen baluwut xàq jigéen bii, su fekkee sa jabari Gambien bi xamoon na ne yow jigéen bi ta tasee tasoo ak moom, mu forcé la pour nga tas ko, yow ak moom yépp a war a balu xàq jigéen bi, wala nga dellu xaat ak jigéen bi, lijjanti ko këyit mook doomam ji, mu ñëwaat bitim réew ba pare nga soog a koo fase bitim réew, mu toog bitim réew ak doomam ji. Su fekkee jigéeni Gambien bi xàndutoon ci fase mi wala yëgutoon ne nga xam jabar, yow la neex ngay bon. Ah, kon xutil noo sot setuloo mata bi ak jigéen bi, waaye soo ko defut, in the next 10 at di ñëw, 20 at di ñëw, xàq gaa ngi lay xaata, dana ñëw. Xàq bàjjo bi xëy ko ko moytuwut, xàq bàjjo bi ak a réel, ak a dëggu, ak a dëggu. Yenn xaq yi ngay def nit propre xaq, nit ki di la sëyal si jàmm, bugg la si jàmm, deful la dara lu bon, di la muñal si jàmm, nga jékki-jékki rek jàmb ko jàmb yu bon yii, mel ni ku dof. Doo ci mucc saka nit ki jural la doom, jur doom ñu méttee, nit ki sukk wasin ngir yow, tuur deretam, du la jig mukk. Foo jar Yàlla toroxal la si àddina si ba nga ne tot, xanaa nga balu borom xàq dëgg ba mu baal xàq. Xam nga ñu nit ku ñuul ñun du ñuy balu xàq, so moo tax ñun duñ jëg si musiba, parce que ñun ku tooñ nit fañ lay jaale, waaye doo ko mos a baal balu xàq. Yéen góor ñi amee façon ngi xàqi jigéen ji, wala yéen góor ñi ko war a xamee, yéen a tax may wax, du yow mi ko xamee ba pare sax yaa tax may wax. Yéen ñi ko xamee ba pare toog wala ngeen war koo xamee, yéen a bëri. Yéen ñi takk jigéen mu di leen sëyal, sonn ci yéen, di leen sëyal ngir bugg na leen, ngeen gis beneen jigéen bu leen gënal, ngeen jàmbu kële sànni ko. Yéen a bëri ba jéggi dayo. Jóg leen balu ji jigéen ñi xàq balaa ñoo dee, ndax jigéen ñi buñ dee te baxaluñ leen xàq, xàq ga dana leen topp bañ suuli leen, ndax bakkan kenn moomu ko. Xam ngeen suma page bi de. Jóg leen balu ji jigéen ñi xàq. Yéen ku ci xamee jigéen xàq, ku ci xamee jigéen ba xam ne nga koo takk Africa right now as I'm talking to you, te ngay seetaan vidéo bii, jógal. Su fekkee nekkoon góor gu baax si jigéen bi, nga jóg nekki góor gu baax right now, mbala xàq ga dana la dal digg bëccëg, danañ la jaale digg bëccëg ngir xàq. Jógal wuti jigéen ja nag, su fekkee nekkoon góor gu baax si moom, nga nekk góor gu baax si moom. Su fekkee ne nag jigéen ja nga koo bugg a fase or something da, kon jigéen ja indi ko bitim réew, su dee xamal na la doom, indi ko, indi doomam ya ba nga xam ne jox nga leen àdduna, nga soog a koo fase. Su boobaa jigéen ja fay toog ne noññi comme ni ma toogee nii, xam néegam, xam kayitam, nguur ga di ko jox. Nguur ga, xam nga fii nguur gi ñoo nekk sa jëkkër, di la fayal néeg, soo liggéeyee, soo liggéeyut ñu lay dimbale. Waaw, di la fayal néeg, di la jox sa doom yi xaalis fenes, nga ne noññi toog. Soo xamee beneen jëkkër bu la gënal nga sëy. Xam nga soo waa jigéen bi jox nga ko àdduna ba tey, kon xàqam xam nga du la dalati bu baax, parce que nekku ne danga ko fase Afrika muy torox, benn nguur du ko dimbale, yow sa bopp doo ko dimbale boole sax. Yéen ñaataa dee fase jigéen Afrika di ko yónnee xaalis mook doomam yi? Bëriwut de. Yéen ñu si bëri, as I'm talking to you tey, yéen a ngi fase jigéen Afrika boo xam ne mu ngi xam ak yéen doom. Jigéen yu rafet yi ngeen dee gis di leen takk di fase di leen fase, du ngeen leen yónnee weer bu ne ngeen yónnee leen sarari pour mook doom ja wala pour doom ja si boppam rek. Gannaaw fase nga ko moom, weer bu ne nga yónnee ko buy 50 pounds sax, nga ne ko lii pour yow ak sa xawma pour suma doom ji lu muy lekk la. Yéen ñaata yéen a koy def? Bëriwut de. Nu ngeen di def mooy nangu doom ja teg ko seen kët, wala ngeen jox ko seen mag, wala ngeen jox ko seen rakk, doom ja ne fa di torox, ñu di ko abuse, te du ngeen ko mës a xam lu la doom jay dund. Wala ngeen jël doom ja cee ko yaay ja, sànni ko selenglu, takki keneen ne fetex ne seleng ne fetek toog di enjoy. Doom ja lum lekk moo xam, fu yaayam njaalooxee jox doom ja moo xam, su yaayam xamee beneen step dad bu bon ak doom ja moo xam. Ne góor yu bari suñ la takkee fekk yaa ngi xamee doom te baay ja duy dimbale gune ya. Ah, gune ya xamuñ ndimbal fenn. Góor gi daf dee stress, di feel too much pressure, di feel ne moom moo war a def yëpp te juru doom yi. Su du góor gu baax dëgg rek fay soxote gune.
Xam nga yéen ñi si bëri fa mel ni xamu leen àdduna te yéen a ko tey. Moo tax góor yu bëri, step dad yu bëri dañ dee soxot ci gune yi. Li tax ñu dee soxot, dañ dee mer ne ñu ngi dundal doomi jàmbur te borom bàyyam a ngi dund, deewu dara jotu ko, di liggéey te du def dara si gune yi. Gune yi mën nañoo dund loolu. Seen yaay mën naa nekk am jëkkër ji, góor gu ne mu dugal si néeg bi ndax mu mën a xam xaalis bi nga ko war a jox yow pour gune yi. Gune yi war a dund loolu di ko gis du ci mag. Suñ magee raw seen yaay, xam nañ chance pour raw seen yaay. Xanaa Yàlla dimbale leen. Façon bu bon bu ne gune yi di ko dund. Yow nga seleng lu toog takk sa beneen jabar ba di naan ataaya di xaqataay. Yéen lu ngeen di reexati fi mu ne, lu ngeen di naanati ataaya? Yéen lu ngeen di naanal ataaya ka ree? Yéen ngeen a war a ànd di yuuxoo su ngeen xamoon gàcce. Lu ngeen di kaf di ree di enjoy àdduna fi mu ne? Yéen war ngeen a rus ba du ngeen nelaw su ngeen nelawee bu ngeen xeewu ngir gàcce. Ñëw ma ci ay comédie de. Yéen ñi mel ni yëpp gàcce war na leen a rey. Yéen ñi takk jigéen toroxal ko, mu xam ak yow doom, nga toroxal ko, fase ko, loolu doyut. Su dee jigéen ja fa xuloog yow woo wala jigéen ja fa la tooñ def la naqadi ba tax sëy ba tas, I don't care. Ngay liggéey, nekk gune gu ndaw, deexoo dara jotu la, yaa ngi liggéey, lafañoo toog dara jotu la. Boo lafañoon toog sax, bu dee bitim réew fii la, bu la nguur gi di fay sa xaalis si lafañ bi, war nga see génne bu tuut ne gune yi jël leen lii. Sa kantumaa ngay liggéey dara jotu la, nga dog yo takk keneen toog di enjoy, sànni gune yële ak seen yaay, sànni gune yële di torox seen yaay, lu mu xam mu koy dundalee gune ya. Ah, waaye barke salaatu faate Yàlla dana ñëw walla su ngeen siyaatee ba xam yeneen gune sax, gune yële danañ mag barke barke boo xam ne bu si Yàlla xàndee lu ci bëri. Bu seen yaay takkee ndiggam yar gune yi te xam jom te bañ a fall into the wrong track, gune yi fa ñuy mag to the wrong track, gune yi fa ñuy mag nekk gune yu barke. Tekki ba raw sa gune yi nga xam ak sa jabar ju xees ji ba sànni leen. Ay, xamu leen àddina walla. Yéen ngeen màggat ne tot. Li ma lay wax ni suma benn xarit dal na ko. Ngeen di màggat ne tot, feebar, soxla xaalis, gune ya lànk duñ leen jox xaalis. Soxla ndimbal, gune ya lànk. Fekk mag yi jëmm lañ te tekki te barke. Sa jabar ju xees ji, doom yi nga xam ak moom nag, ku ci xalaku yaa koy yëg, gune ya duñ leen dimbale, xuus leen. Su gune ya nekkoon millionnaire sax, xuus sa doom yële. Xam nga fa mel ni xamu leen àdduna. Yéen ak mën a xem yee ngeen fa ne àdduna lekk rek la ak fecc ak bëri wax ak xaqataay ak enjoy. No, àdduna is real de. Li ngeen di def gune yi ngeen di indi si àddina si fay ñëwaat cog ci seen bopp bi digg bëccëg, booleeg xaqi gune yi dëpp leen. Moo tax su ngeen defee loolu ba takk beneen jabar, sànni gune yële ak seen yaay, du ngeen di kontaan ci sëy bu xees bi. Gisu leen ko? Ah, very good. Gisu leen Yàlla? Est-ce que da ngeen di gis Yàlla? Yéen ñaataa ci dee fase jigéen bali ne la am ak moom doom ba pare fase ko ba pare te du ngeen kontaan ci sëy bu xees bi? Yéen ñu bëri sëy bu xees bi du ngeen ci kontaan ndax xaq jëleen leen ngëpp saka bu ci ay gune involvé. Saa wu gune ya jooyee ngir toroxtaane, su leen seen step dad naqadalee wala ki leen di yar naqadal leen wala seen yaay naqadal leen, you know, because mu ngi stress, yaa ngi ko sànnee gune yi. Anything rek, ronkoñ bu gune rotal bu ne dana ñëw, dana ñëw digg bëccëg te topp la, ndax yaa takk seen yaay ci farata Yàlla sunu si Muhammad jur leen te xóor na la ne waroo woon a jur doom. Du góor yëpp ñoo war a jur doom. Jur doom yomb na, waaye xame ko neexut, te doom yi dañ important, ñooy xamee réew mi ëllëg. Lu important lañ, duxuñ lu ñàkk fayda looy dem rek xéeg ca kaw borom rek enjoy rek cot coti rek dal di ñëw rek dal di jut leen rek dal di seleng lu sànni leen. Déedéet, doom joo jut lum tuuti tuuti xaduna nga jut, xamoo doom jooju lu mën a doon. Gannaaw boo ko toroxalee ba ne tott, ëllëg mën naa do sa président, xamoo lu muy dox. Soo baleen gune yi ngeen dee jut te miinu leen ko, ngeen leen di jut rek bi ko jigéen ja rafet na nga gis ko yaramam figo bi rafet rek nga takk ko rek nangam di ko nangam taan di ko nangam taan ba takk ko, wala nga takk ko di ko nangam taan. Nit kenn du ko takk ngir nangam taan neex na, nangam taan neex na ba jéggi dayo. Xam naa ko, Waaye nag doo takk nit ngir nangam taan bu neex rek. Nga koy takk ngir ne understand nga ko, mu understand la, bugg nga ko, mu bugg la, te yow sa bopp nekk nga nit koo xam ne pare nga pour ne ci sëy bi. Man ngaa xamee jigéen, xam nga xol bu baax, dangay wax dëgg, mën ngaa loof, mën ngaa appreciate. Soo xamee jigéen danga ko mën a doyloo, di ko yërëm, di ko bugg, danga mën a nekk góor gu dëggu. Nga soog a mën a xalaat ne war ngaa wut jabar. Waaye yéen du ngeen di am jikko kuy xamee jabar, yéen ñu ci bëri. Am sorry de, xam nga man lu ma wax ngeen ne may xas góor. Ndi ku lay wax dëgg ngeen ne fa leen di xas de. Ñun nit ku ñëw noonu lañ mel di, dëgg mooy xaste si ñun de. Moo tax ñun ñëpp ñuy pretend. Koo si gisee mu ngi pretend yi, man na xaw ma joti pretend de. Ubbiwuma page bi pour pretend. Kenn fayalut ma suma internet, maa koy fayal suma bopp. Suma laptop, iPad bi may use, maa ko jënd. Soo lu may pretend ak di pretend pour lan? Kon ñu jaale borom nit ku ko juddoogut, nit ku may tax a pretend juddoogut. Ku mën a déglu déglu, ku mënta déglu nga tukku. Simple is that. Waaye duma ubbi suma page bi di pretend. Dëgg gi laa leen di wax, ku ko bëggul nga wuti break. Baleen ni ngeen ñuy def. Ñun yéene suñ góor yi dañ leen bugg, dañ leen need. Even though ñu ni si bëri fa ñu nekk di xuloog yéen most of the time because seen jikko yu xees yi ngeen ñuy def, waaye taxul ne bugguñ leen. Dañ leen bugg, dañ leen need. This is the reality. Yéenay suñ góor yi, duñ leen mën a bañ. Soo suñ leen di wax dëgg gi, nekku ne dañ leen yeb wala dañ leen bugg, déedéet. Dañ leen bugg, moo tax ñu need pour ngeen change, nekk góor yu baax si ñun. Ñun ñu si bëri ñu ngi nekk ba bitim réew fii di xuus suñ góor yi, di leen ragal, di rancang, nekk ku bon, di rancang, di topp tubaab yee kat cagatoo kat def yu bon, fekk ngir ngeen yéen a ñu toroxal, jàmbu ñu, xoñoñal ñu, bañ xuus leen rek, xamatuñ nu ñuy def. Jéggal leen rek, daal di suñ xol bi tàng bay waaja dee rek, ñu daal di kële ñu rek, daal di xuus xaduna, daal di commencé di def yu bon. Jigéen bu xolam bi tàngee dëgg ci góor, góor xoñoñal ko, jàmb ko yenn jàmb yi. Su jigéen ja taraayu dëgg xol, you know, fay xuus rek, commencé di def yu bon. Foog ne góor yëpp a bon and stuff like that, and just foog ne, ah, I better xaaral ma dem def lu bon rek, enjoy rek, moo gën may jéem a nopp nit, di jéem a jël nit ka serious, parce que fa may jàmbuwaat. Soo léegi xaaral ma dem rek enjoy rek, you know, def yu ma neex. Moo tax ñu bëri di jigéen ñu bëri nga gis leen ñuy dund façon ngi life yooyu. Du ne fañ cagata bon de, parce que mënuñoo xam góor guñ bugg, guñ xóolu. Fay tax ba bu góor ñëwee pour bugg leen sax dootuñ ko xóolooti. Man sax xamuloo dama dee am problème boobu, billahi wallahi taala, bu ma gis ni may wax de, man sax góor dañ ma dee bugg, may am problème boobu di ñàkk a xóolu nit ka. Parce que góor, ñaata góor nga dee try ñu betray la? Ay ñetti góor, ñeneenti góor nga dee demal, juróomi góor, 10 góor. Yenn jigéen ñi betray yi ñu xam mat na 10 góor. Ah, soo léegi nooy xoolooti góor ñi? Su ko defee su nit ñi xoolootut góor ñi ba continuer nekk nit ku bon, ngeen ne yéen jigéen ñi fañ bon de, fañ bugg a nekk caga rancang, bugg ñoo sëy de. Nañ leen waxante dëgg kat, dëgg nag neexul. Yéen fi mu ne nekk leen nit ku baax si ñun ngeen seen, ndax ñun duñ leen sëyal. Ak ñoo leen bugg a sëyal, yéen ku leen di bañ. Yéen a ngi njuul, ñu xam seen ñuulaay yu rafet yi, xam seen yaram yu rafet yi, you know, nit ku ñuul nu mu rafetee moos. Ak yéen a rafet te neex sëyal. Waaye ak yéen a nekk kaane, yéen ñu ci bëri. Ki ngeen kaane ni mu xonqee te weex. Yéen ñu ci bëri ku leen gis ak seen rafetaay yi ba nopp leen, nu ngeen koy def? Gune yi de seen carte yi le. Suma doom ji de xariti tubaabam bee ko may carte yi le, waaye wax naa ko ne man ba ma doyee gune suma yaa fa naa wax ne carte yi le fay xume. Ah, asamaan saa ngi taw ndeysaan. Tubaab yaa nga rombale keesi niw ci oto ba. Keesi niw baa ngay romb ci oto ba. Subhanallah, inna lillahi wa inna raji'un. Nit ñi gaañu, you know, recently, yal na leen Yàlla xare àjjana. Àdduna, life is too short, ndeysaan. Xool leen nit ñi ni ñuy dee rek ak a def yëf. Fi mu ne du ngeen def seen bopp nit rek, su ngeen ñu takkee ngeen nekk góor gu baax si ñun, ñu nekk jigéen ju baax si yéen, te xam ne mën nañoo dee anytime. Ngeen ba su ngeen ñu takkee ni ngeen ñu de takk ñoo pare, jigéen bu ngeen gis topp ko, comme ni góor gii def kii. Dem Sénégal gi jànq bu rafet mu takk ko.
Hëmbal ko, indi ko Italie ba pare dal di si saasi rek, yàggu rek mu dal di ne ko na ñibbi. Mu yéen nit ñi amee keesi niw gi de ngi ñëw taxaw sama buntu kër nii ak keesi niw gi. Ah leen la illa. Gis ngeen ko? Foog naa suma benn dëkkandoor bi la, mère boobu noonu ndeysaan moo dëkk si beneen néeg bi si ron fi. Xam naa jëkkëram moo dee. Ak mère bi màggat la noonu, dama ko daan may banana bread sax ndeysaan. Ko Yàlla xare àjjana. Gis ngeen àdduna si fa jeex, nit ñaa ngi dee rek ak a def yow. Soo fi mu ne ni ngeen di def mooy bu ngeen ñu takkee ngeen def seen bopp nit, nekk góor gu baax si ñun, ñun ñu nekk jigéen ñu baax si yéen, ñu mën a sëy. Parce que fa ñuy dee si suñ deexee fekk suñ doom yi jàngal nañ leen sëy, jàngal nañ leen buggeel, gune yi xam nañ what is proper mbuggeel. Waaye suñ dee te suñ doom yi wëcceewuñ leen mbuggeel, jàngaluñ leen mbuggeel, mosu ngeen yéen ñi nekkut góor bu baax ci jabar yi, ah góor bu mën a nopp, bu baax, bu dëggu, bu gore, su ngeen dee seen doom yi lu ngeen leen di baxee? Lu ngeen leen di baxee ñu ci am doom ju góor? Lu ngeen di baxee doom ji ne ko loolu la war a def jigéen? Toroxal ko, fenal ko, dóor ko, jàmb ko. Du jigéen yëpp ngay jàmbu rek ci ah. Xam na jigéen yoo xam ne bitim saka bitim réew gi boo leen jàmboo dañ lay rey. Xamu leen loolu. Te ñun suñ doom yi yar fi bitim réew suñ magee mën naa xam dañuy xam jabari tubaab, mbala bu ñuy xam nit ku ñuul it mën naa xam dafay nekk nit ku ñuul ku juddoo fii koo xam ne jikko tubaab la amee. Mën naa xam buñ magee buñ xamee jikko ju bon jooj buñ jàmboo nit, nit ka mën leen a rey, Yàlla traité ko, fekk yow yaa ko ci dugal, yaa ko jàngal. Est-ce que ñun danañuy xalaat li ñuy def suñ doom yi? Su ngeen di jàmbu jigéen yi tey di nekk góor bu bon, wala ñun jigéen yi ñu di leen jàmbu di nekk jigéen bu bon, nañ xam ne suñ doom yi lañ koy def, ñoo koy jàngee si ñun. Su góor bu baax nekkee si yow di def yu baax, di la won ngor, nga nekk xaj si moom, yaa ngi jàngal sa doom yi nu ñu nekkee xaj si góor. Te yeneen góor yi boo nekkee xaj si ñoom dañ lay rey. Wala nga jàmbu leen dañ lay rey bët bu set mu rit ko si news bi, tubaab bi dañuy rey seen partenaire. Dafay gën a yokk rey bi fay gën a yokk de. Am sorry bot du dem fen, àdduna si léegi dafa jeex. Waaw, te gune yi léegi ak ñun dañ wuute. Gune yi léegi xamuñ yar, xamuñ, gëmuñ Yàlla lu bari, xamuñ what's the word, xamuñ patience comme ñun ni ñuy muñee nii ak a def yëf, seen yoon new si. Soo ku si xam jëkkër bu bon wala jabar bu bon te oytu daf lay rey in the next 10, 20 years, in the next 30 years coming. Gune yi fa ñuy gën a say, àdduna si fay gën a rëbëjoo. Ah, gis nañ ko at mu ne muy gën a rëbëjoo di fa wàññeeku. Soo fi mu ne gune yi bu ñu leen yaree, di leen yaree si bitree nit, jàmbu nit, toroxal nit, ñoom la ñuy reylu, ñoom la ñuy tëj lu kaso. Boole kook nit ki ñu koy defit xàqam fa ñuy dal. Nit ki ngeen di jàmbu xàqam fa leen di dëppu. Nit ki ngeen di jooyloo guddi, xam loo ko doom ba pare muy torox, ngeen fase ko te deful leen dara. Yéen la neex ngeen gis keneen takk ko. Yow ba nga xamee ne ngay gis jigéeni Gambien boobu ne nga koy takk, yow góori sénégalais guñ jaale googu, yow jëkkati jigéen bi, ba nga xamee ne ngay gis jigéeni Gambien boobu ne nga koy takk, xam nga yéen sénégalais yi bëgg da ngeen bëgg, sénégalais yi bëri dañ bëgg Gambien. Allo sama nijaay, xam naa ne ngeen a bëgg Gambien. Nothing wrong with that. Ñu si bëri sax dañ bëgg sénégalais tamit, ñu ñëpp benn lañ. Ñun ñu si bëri mbokki Sénégal ñu ko xam wala ñu suñu maam yi jógee Sénégal, ñu ñëpp benn lañ. But soo xamee ne ngaa bëgg jigéeni Gambien, parce que am na sénégalais yoo xam ne dañ ko dee wax ne man jigéeni Gambien la, dama daf maa neex nangam nangam. Kon ba nga demee Sénégal holiday, looy demee di topp jànq booba di ko takk di ko hëmbal? Nit ki soo xamee ne dara nga bugg, dangay toog nga xaar li nga bugg loolu noonu. Xam nga fii la ñu tubaab rawee. For exemple, soo nekkee góori sénégalais boo xam ne yow da nga bëgg jigéeni Gambien, looy demee Sénégal di takk jigéeni Gambien yi, jigéeni sénégalais yi holiday? What am I gonna say? What was I say? What did I just say? Looy demee Sénégal di takk jigéen ñi, soo demee holiday, demal holiday nga ñib si, nga xut jigéeni Gambien bi nga bëgg kon nga takk ko. Waaye bul dem nga xam fantasy jigéeni Gambien or something, and then nga dem Sénégal holiday nga gis xale bu ndaw nga takk ko, And then nga hëmbal ko mu jur doom, and then nga dem ba dugal ko visa ba mu ñëw, and then nga ñëw meet sa jigéeni seen Gambien bi, sa dream woman for example, and then nga jàmbu kële. Déedéet. Wala su fekkee da nga takkoon kële ba pare, nga ñëw gis jigéeni Gambien bi from nowhere. Xam nga ñu jigéeni Gambien dañ mokk pooj, ñu si bëri ak kañ ñoo mokk pooj nag, bu leen ñu gis ni da du moo tax ngeen bëgg ñu. Ak kañ ñoo mën a fóon, mën a raay, mën a sëy, mën a baby, I love you baby, oh my handsome baby, so beautiful. So su fekkee ne nga takk jigéen bale na le mu nekk Sénégal ba pare, nga xam jànq fii, which is why soo gisee ma di leen wax ne ba leen seen cot cot meeg seen cagami tuxut ne man lu ma xamoon jëkkër juy cot cotik te do caga rek a tax may wax de. Déedéet, yéen seen cot cot meeg seen cagami lu mu leen di jural moo tax may wax. Yéen ngeen di am jabar bitim réew gii sax, seen cot cot meeg seen cagami yàqal leen jabar ja. Est-ce que loolu nangam taan jigéen rek jar na ko? Nga xam jabar ju baax, xam doom yu rafet yu baax, nga war a toog yar leen, nga tas sëy ba, gune yi seen àdduna war a yàqu suñ xamut chance dëgg, seen baay neexatu seen àdduna. Yeneen gune yi daf leen dee traumatise, stress leen, parce que ñu ngi bugg seen baay miin ko. Mbala seen yaay mun naa am góor bu bon takk ko, koo xam ne du bugg gune yi. Mbala seen yaay mun naa am nu mu nekkee single mother rek stress ko, muy dund dund bu bon, gune yi di war a dund loolu, seen àdduna yàqu. Est-ce que da ngeen di xalaat nangam taan jigéen lu mu leen di yàqal yëpp? Yéen góor, ku leen wax ngeen ne fa yabaate. Léegi nit ñi dañ leen di diw di raay rek te kenn du leen wax dëgg mukk. Loolu du fi am. Fu ngeen jaar dégg dëgg gi, su ngeen di dawit du ngeen ko mën a daw. Lu ma leen di wax ne nag seen jàmm la, parce que yéen jigéen ñi leen nangam taan jigéen di yàqal, jigéen ñu baax ñoo xam ne mën leen la jural doom yu baax, doom yu barke, su ngeen fa nekkaloon gune ya, nekkal fa jigéen bi. Tey balaa ñoo 10 at si kanam wala 20 at si kanam, seen doom yi danañ màgg barke barke boo xam ne tey kenn waxatul leen. Loolu yëpp ngeen di yàq ngir jigéen bu ngeen di nangamtaan tey rek. Xam leen the consequence of nangamtaan. Nangamtaan neex na, waaye consequence yi ak a xam really horrible consequences su fekkee nga koo def ak the wrong person. So xam leen ñi ngeen di nangamtaan, xam leen ne du ngeen mën a xam jabar ba pare ku ngeen gis nangamtaan ko. Dee leen xem si seen jabar yi, wala su dee mënu leen a xem si jabar yi, bu leen di takk jabar. Jabar du pour góor yi yëpp. Góor gu bugg jigéen du mën a takk jabar, warut a takk jabar. Moo tax tubaab yi fii ñu fi bugg jigéen ñu bëri dañ lay wax ne la man buggumaa takk jabar, dama bëgg a toog rek enjoy life, ndax su ma takkee jabar dama koy xot, dama koy naqada, ndig suma jikko bi nu ma mel xam naa ko. Waaye xam nga nit ku ñuul bu wax loolu bëriwut. Nit ku ñuul góor bu mas a taxaw wax loolu, yéen mën ngeen koo dégg, man de mosuma koo dégg. Ngeen di xamee jikkoy tubaab yooyu nga jikkoy tubaab yu bon yi nga xam ne waruñoo xam, mënuñoo xam jabar, te dañ la koy wax. Ngeen koy xamee ba pare takk jabar toog, wala ngeen takk ñaari jabar sax buug toog ñaar, te fekk benn sax waru leen koo naam, ngir xamu leen jikko bu mën a xam benn, waxuma la ak ñaar. Ba pare ngeen topp nag jigéen ju ngeen gis nangamtaan ko. Du jigéen ñi ñëpp ngeen di nangamtaan di si get away di rëcc. Saka su fekkee góor gi sa nangamtaan baa ngi neex, xam na yenn jigéen ñi boo leen nangamtaanee meluñ ni marché ami jóob yu dof yi de, jaral na leen seen musóor ga sax danañ ko fuq jox ko sëriñ nag, fu mu jaar rek danga leen takk. Nii danañ ko def takk ndigg. Nangamtaan bu gudd te rëy te neex, wuu, fu mu jaar danga leen takk. Seen yoon néew ci sa sëy ba tas, seen yoon néew ci sa xàqi jabar di la dal dara, te fa ñuy bugg sax nga tas saaxo ba boog ñu jël nangam taan bu rëy bu neex bi ñoom lam singu ko moom ko ñoom. Seen yoon néew ca ka ca jiitu woon ba am ca ay doom natte, parce que ñun nit ku ñuul lañ fañ soxot, ñun ñu ci bëri juddoo soxot, magee soxot, ngir dóor yi ñuy def buñ dee gu nekk di ñuy soxote ak kolco bu soxot biñ juddoo ñun ñu ci bëri. Moo tax du ñuy yërëm suñ moroomi jigéen, suñ yoon newu ca.
Ñun ñaataa fi ne neewuñ fi dara lu nangu jëkkëri jàmbur yi. Jëkkëti jàmbur bu xam nangamtaan bu rëy, nangamtaan la nga wuti sëriñ di defante di créer seytaane ak kool jabar ja sax boog ba sëy ba tas, nga nangu nangamtaan bu rëy ba mu takk la nga toog. Aka ñun ñu bëree na ci sëy yooyu tey. Xaqi doom ja ak xaqi xaaxaw ba di war a këpp góor gi te daf lay këpp yow it de. Doo su rëcc de, sa yoon du ca ne ca xaq yooyu nag. As far as xam nga nangam taan bu rëy bi rek ci sedd bile sàngu xaaleeg moom si lal bi ak a neex. Man tax su ma ko xamoon du ma ne Facebook di wax saa yu ne. Kon su ma xëyee sonn naa ba suma yaram yu métti, ma xëy rek sangu janaaba rek dal di ne ngéej ak clean suma waañ wi ba xalaat lu may toggaay pour nangam taan bi su wàccee xam añ. Anyway, let's be serious. So nangam taan bu rëy dafa neex, ku ne xam na ko, ñun ñëpp mag lañ. But doo topp nangam taan bu rëy bi neexaayam wi rek, ah sum som ba tax ngay góor goo xam ne fa am nangam taan bu neex, su la nangam taanee sa yoon du ne ca jabar ja. Góor ga warut laa nangam taan. Nangam taanam bu neex bi dafa am borom, warut la ko woon a jox. Moom su fekkee moom fa xaje te gore xadi ba jox la ko, lu sum iPad di fa leer nañ. Su fekkee moom fa xaje te gore xadi ba jox la ko it, yow bul wax ne nga koy nangu fi mu ne jël ko, def looy def yëpp ba borom fu mu jaar rek nga jël ko sëyam bële tas sa yoon néew sa déedéet. Xalaatal yow bu doon yoon la dana la neex. Su doon yow yaa jiitu si sëy ba xam fa ay doom, jiitu si nangamtaan bu rëy boobu noonu di ko sëyal ba xam fa ay doom, enjoy ko, miin ko, xam ko, keneen ñëw rek nangu ko si yow, du seet doom yi, du seet dara. Xalaatal métit bi nga dem mi nga doon xamee. Su fekkee xam nga ne métit woo du la neex, lu tax nga di ko teg sa morom? Ku la deful dara, xamut la sax, lu si bëri jigéen ji du lay xam sax, xamut la, yëgut la, tinut la, nga luqati jigéen ji jëkkatam ba gis ko nangu ko. He fa xam jigéen ñoo xam ne dañ xees te ñàkk yërmande te bontu da ko xam naa ko. Waaye yéen góor ñi nga xam ne yéenay jox jigéen ñoon chance ba ñuy mën a practice seen mbon gi ak seen soxot gi ci yéen, yéen a tax may wax. Def leen seen bopp nit, def seen bopp góor gi leen Yàlla def. Góor dafay love and protect. Góor ñëwut pour yàq, destroy, damage. Góor dafa ñëw pour love and protect. Loolu la leen Yàlla indi si àdduna si. Moo tax Yàlla def leen góor. Góor dafay wax dëgg, dëggu, gore, mën a bugg, mën a dëggu, mën a protect, mën a create family, mën a liggéey, work hard, dimbale family. Waaye góor gu mel ni xaj bu sibbutu rek, golo gu toskare sax ko tane, jigéen jum gis di cot coti rek, I like you dëgg, ooh baby, I like you gay, dal di jigéen jum gis rek dal di cot coti ni golo gu gis jigéen, di fen, di ñàkk a wax dëgg, aka tayal bañ a wuti liggéey dimbale njabootam ya, aka jox ñi di ko jaale rek. Loola duhut góor, toskare musiba la. Ku ci mel nii wutil brique quickly te weccee ko. Wax naa leen ko nag bala maa dem. Tukku leen te wecceeku, àdduna bi dafa jeex. Gis ngeen nit ñi dee bët bu set, xamul gune xamul mag. Àdduna jarul yenn yi. Ku si neex ak nit, fexee la def sa bopp nit, di wax dëgg te respect relationship bi, respect nit ki, respect relationship bi sa diggante moom. Ndax nit xam na yenn yoo koy def dootu la mën a tee xóol, dootu la mën a tee bugg. Yéen ñu si bëri si loolu ngeen ne, waaye tey topic boobu du pour loolu sax. Su ma fi ràngee di wax loolu fi la ñuy fanaanaat. Try leen bu ngeen neexee ak nit from the beginning, ngeen respect relationship bi, respect nit ki. Nit ñi nga gis ñuy xam relationship bu yàgg, ah stop wax, no, duma stop wax de. Sorry, su dee ni may wax noonu nga mel, duma stop wax de. Look, li may wax kum naqari di nga wuti break, waaye duma ko pare. Like I said, suma internet maa koy fayal sama bopp. Nu ngeen di def mooy su ngeen demee Africa holiday, xam leen ne holiday ngeen dem, def leen seen holiday, su jeexee ngeen ñibbi. Su dee ngeen a dem nag wuti jabar, xam leen ne ngeen di wut jabar boo xam ne Xam ngeen connection bi, xam ngeen love bi, like di nga mun a xamee jabar bi, parce que jikko yoo xam ne ak sa jikko yi ànd na. Su dee xamu leen nag ndax jikko yi ànd na ak ndéet, da ngeen gis rek jabar bi rafet rek ngeen tëb, fine. Waaye kon make sure ne su ngeen ko takkee ngeen try seen level best, saka su demee ba xëmb xam doom. Lu ma leen di advice mooy bu mu xëmb si saasi, na ngeen ko wax mu jël garab. Su dee mun leen ko wax mu jël garab, yéen bu leen ko xëmbal ci saasi. Xam ngeen lu ngeen war a def ba du ngeen xëmbal jigéen. Dofu leen, magi jëmm ngeen. Diggante bi nga xam ne jigéen bi xëmbut, yaa ngi jàng jikko, muy jàng sa jikko, ngeen di jéem a xamante. Su sëy bi doxee su doxut, fekk xamut ci doom. Waaye yéen da ngeen di takk ni tey tey rek ngeen bugg déwén ba bu waxtu ba desee déwén mu wasin, fekk xamoon ci moom dara. Nit ki soo ko takkee xees, yaa ngi war a xam jikko, mu war a xam sa jikko. Te jigéen yu bari buñ xëmbee dañuy naqadi deret. Léegi su ngeen waree jàngante jikko, jigéen ja xëmb ci saasi di naqadi deret, ngay fa ne jigéen ji dafa naqadi deret, nga xam ne kii dafa bon, kii kay su ma xamoon duma ko takk, ndeke kii nii la mel. Fekk nag xëmb bee ko naqadi deret, yow xamoo loolu sax. Su fekkee na par exemple yaa ngi xam sa rakk wala sa nit koy waxal, kooku waxul la jàmm, waxul la lu baax, comme ni ma lay wax nii, ne la kii mën naa xëmb bee tax mu naqadi deret, daf lay wax ne rek lii de noonu lay mel, loolu day baax, warutoon a def lii wala warutoon a wax lii ngee. Su ko defee nga ne ko ay no, kii kay su ma xamoon sax duma ko takk, xaaral rek suy am doom ma fase ko nangam. No, xam leen ne jigéen soo ëmbee dafay naqadi deret. Du jigéen ñi ñëpp, waaye ñi si bëri noonu la. Te yeneen jigéen ñi si bëri bu ñu xëmbee dafay tax xëmb bi dafay tax nga bañ góor gi. Ku la xëmbal moom nga dee gën a bañ si àdduna. Man loolu daloon na ma sax ba pare, suma doom yi, suma rakk yi ak suma mag, loolu yëpp dal na leen ñoom ñëpp. Bu ma nekkee Gambie nii sax, suma rakk mu ngi biir, jëkkëram la daan gëñee. Su jëkkëram wàccee liggéey, kool ko ne ko lan nga bëgg ma jëndaaleel la? Bëgguma dara, loo may koolee hee. Te ba muy wasin yëpp ceeñ, ñun ñëpp ñu di ko ree. Suma kanam la wasinee foofu ma demee. Soo dafa am ñoo xam ne suñu xëmbee dañuy bañ góor gi ak a bëri si jigéen. Jigéen ji sax du xam ne xëmb bee tax mu di la bañ. Yow itam doo ko xam parce que góor nga. Ngeen commencé di xuloo, fekk yaa ngi ko takk xees, warutoon a xëmb si saasi. Ñun nit ku ñu rek ñoo dee def noonu, sëy tey suba ñu wasin. Nit ki doo sëy tey suba nga wasin saka su fekkee nit ki xanaa su dee yàgg ngeen xamante ngeen xanaa loolu, waaye su dee xamante wu leen bu ko def. Toogal ngeen nekk at least benn xat, ñaari xat boo xam ne yéen a ngi xamante rek. Da ngay gën a su boobaa soo xëmbee sax, soo naqadee dara dina xam ne Ami Jóob mi day tey xëmbam bee tax mu naqadee dara, waaye melut nii. Waaye su fekkee danga ma takk xam ñaari weer matu ko sax nga takk ma rek ma xëmb si saa si, dangay ne Ami Jóob nii la mel. Su ko defee ne yow soo xamut ku la waxal, xamoo advice, wala yow nga xam xel dëgg, ngay foog ne man nii laa mel. Su ko defee nag man su may wasin nga fase ma, fekk maa ngi Afrika di torox, nguur ga Afrika duñ la jox dara, nga sànni doom jaag yaayam foofa. Yow doo jox yaay ja xaalis, doo ko yónnee weer bu ne 50 pound ne ko yaag sa doom bi, xaw ma doom ji lum lekk, déedéet. Mbala nga nangu doom ja teg ko sa kët, xut ku la ko yaral, doom ja di sonn. Doom yi yar lu xaan bu dee 10 la, ñoom juróom-ñett yëpp ay torox. This is the reality. Yar doom joo jurut yombut. Nañ waxante dëgg, xaw ma time pour jóg. Bu leen ma gis may fecc saa yu ne de, xaw ma time pour jóg de. Jom bëri jama tax di fecc de. Hello sis, I miss you. We have to do a coffee next week, sis. Yeah, so maa ngi ñëw dem, xaaral ma ñëw play beneen wuyu lifin. So audio bi jaruma koy play hard, you know, because already play woon naa ko. Yéen ñi ko déggut ngeen déglu hard vidéo bi. Su ngeen déggul, su ngeen déggut, su ngeen gisut vidéo bi fii, xam leen ne mu ngi YouTube. Waaw, vidéo bu ma def fii, su ngeen ko gisatul rek, su ngeen demee YouTube di ngeen ko gis after. Dinaa ko upload YouTube after. So dinaa def Mandinka version si topic bi ko dafa important trop, du pour xolof rek. Saka ñun Gambie nga xam ne soose yi ëpp xolof yi, soose yi it ak a ñoom man lii ñëpp a koy def de. Dem Africa holiday, jigéen joo gis ne feteek takk ko ba pare te du dox, nga sànni ko mu toog faa doom ya di sonn. So dinaa ko def Mandinka version bo dama koy record ma post ko YouTube. Dinaa ko def tomorrow also. Oh no, tomorrow maa ngi war a liggéey. Maybe Sunday then. Tomorrow may late, du ma am time. So Sunday inshallah, suma deewu dara jotuma, Dinaa ko record Mandinka version, ma def ko si YouTube bi. Waaw, jaruma leen di play audio bi ndax audio bi soose la, ñoom duñ ko dégg. Waaye dinaa explain ak gars yi lu jigéen bi wax si vidéo bi. Vidéo la ma naan audio, vidéo baa nga YouTube tege. It's crazy, you know. Bàyyi leen su ngeen demee holiday gi jànq yi nice rek ngeen di leen takk. Bàyyi leen jànq yooyu noonu. Su ngeen xamee ne du ngeen nekk góor bu baax si ñoom, ngir Yàlla bu leen leen takk, parce que takk Afrique dafa yomb. Takk Gambia ak Sénégal moom foog naa moo gën a yomb takk jabar si àdduna juróom-ñaar. Ndax jànq ba lum ndaw ndaw te rafet ndeysaan te nekk école di jàng, bu dee 10 la, ñoom juróom-ñetti yépp mbokkam ya kuñ gis mu jógee bitim réew rek ñu jébbal ko gune ga. Seen yoon néew ci xam nañ la, seen yoon néew ci yow ndax ku baax nga am ku bon nga, seen yoon néew ci doom ji lu muy dund. Yéen ñi is better ngeen bàyyi seen doom yi foofu, ngeen may leen ku nekk Afrique ku ngeen xam, gune ga xam ko bugg ko, dana sëy ak moom foofu xam doom yu barke, sëy bu baax. Moo gën gan ñi di ñëw jógee Afrique, jógee bitim réew, ngeen di ko may gune. Nit ñi ñëw holiday ngeen di leen may gune. Nit ñi du ñoom ñëpp a baax, wax naa leen ko ba sonn. Dañuy ñëw holiday solu ba rafet di jaay baax di ree, fekk fañ soxot te xees te mënuñoo xame jigéen. Fa ñuy takk seen doom yi hëmbal leen ba pare sànni doom ja. 2 at 3 ci kanam mu fase doom ja sànni ko, doom ja toog faak hëmb ba, you know, toog faak doom ja di sonn. So noonu la. So try leen ngeen di su ngeen xamee doom yi ngeen sonn si yar doom yi ba doom yi mag ay xat. Try leen ngeen continuer xamee doom yi, lu si des bëreetut. Su doom yi buggee dem ak jëkkër buñ xamut sax wala jëkkër bu jos ñëw from bitim réew, yow yaa war a doom ji, ah, doo xaar bañ gis koo xam wala koo xóolu, wala doo laajte kii ay mbiram, doo lijjanti mbiram, wala nga xelal doom ji asa yaay ne ko bul hëmb. Yaay lu muy jëriñ? Est-ce que yéen africain yaay, yéen kañ ngeen di masa doon yaay bu baax? Yéen ñi ci bëri xam ngeen lu yaay bu baax. Xelalal doom ji, doom dangay jubóog moom di ko xelal depuis ba mu duxee gune, nga miin di ko xelal, jubóog moom, nekk xaritam. Xelalal doom ji ne ko bul hëmb léegi parce que kii xamoo ko, mu ngi jógee bitim réew rek ñëw gis la ne fa la bugg a takk, xamoo góoru baax lam déet. Kon léegi bul hëmb, xaaral benn at ñaar ba nga xam jikkoom tuuti. Doom ji dina try, at least mu try protect boppam boobu. Waaye ku ñëw takk seen doom yi rek ngeen ne oh, bitim réew la nekk de, is very good, bu nga ah, sant Yàlla, xamoon naa ne man kay li ma sëy yëpp danaa barke, suma doom yi xamoon naa ne danañ barke. Gisoo léegi suma doom ji am na jëkkër ju ne bitim réew, léegi tey mu dem bitim réew yóbbu ma manit daal di yóbbu ma Makka. Noonu ngeen koy xalaatee yee. Su ko defee ngeen daal di bàyyi doom ji. Man de ki meletu suba moo may call dos sum Jane. Jane, what you calling me for? I'm on Facebook. I'm busy. What do you want? I'm busy. I'm on Facebook. That's why. No, you have to come at 10, please, Jane. It's Saturday. The children don't wake up early. I don't want to wake them early. It's not going to be long anyway. We'll finish on time. You see you tomorrow. Bye. Jane dafa rep fa ma bugg a njëlu suba mu ne. So noonu la, you know, fu mu jaar rek ñu xam ne yenn xaq yi ñuy def doomu Adama Njaay ak suñ doom yi ñuy jur ba pare te duñ leen protect, fu mu jaar ñu xam ne dañ ko war a wecci. Yéen su ngeen nekkee Afrika ngeen jur ñu, ñu nekk Afrika, fu mu jaar ngeen protect ñu. Du ngeen ñu bàyyi noonu rek su nit ki di jàng, xale bi di jàng, ndeysaan, xale bu ndaw bu rafet, góor gu ñëw jógee Italie wala Amérique wala fële lay lay yi ñëw rek, xamoo dafa siddaa, xamoo dafa bon, xamoo lu mu do rek nga jël doom ja sànni ko mu dem. No, doom ji moo ëpp góor gi. Just because góor gi mu ngi jógee jompa Amérique wala Italie taxut ne moo gën sa doom ji, taxut ne moo ëpp sa doom ji. Sa doom ji mën naa barke ba raw góor gi ne Italie noonu wala Amérique. Su toogee Afrique sax mën na faa barke, mën na faa xam jëkkër ju baax ju yoo xam ne dañuy sëy sëy bu barke, jur doom yoo xam ne mën nañoo nekk next président Afrique, président wala Wala dara. Kenn xamul doom ji bu ko xeeb tey dafa ñàkk nekk Afrique, xamul dara rek tax golo gu ñëw rek nga ne ko demal sëy. Yéen jànq yi it, protect leen seen bopp. Yéen jànq yi ne Afrique, wax naa leen ko ba sonn si vidéo yi. Bu leen di def golo gongu ñëw rek ne fa leen di takk ngeen dem. Wala su ngeen di dem sax boobu bu leen hëmb. Toog leen ay la benn at ñaar ngeen xam ne ki tuuti. Nit ñi fañ leen di takk duñ leen indi bitim réew. Mbala buñ leen indee def ni góor gi def, indi la ba pare delloo ji la, nangu sa këyit bi yàq ko, sa këyiti doom bi mu nangu ko yàq ko yépp, doom jum jur moom ci boppam. Mbala ñu yéen, the worst is even, this is worse I think anyway, because it's better nga ñàkk a indi jigéen ji yee dan nga indi ko ba mu xam bitim réew ba pare doomam ci am këyit ba pare nga nangu yépp delloo ko. Balaa càkkay moom mu ñàkk a ñëwoon sax moo tane. So yenn yi du ngeen dee indi nit ki, waaye da ngeen ko dee xam loo doom, you know, every time yaramam bi yëpp rancang mu xam doom ba pare ngeen sànni ko, gis keneen bitim réew bi takk ko. So balaa caag def leen seen bopp nit. Yéen ku ci xamul jabar right now as I'm talking to you, te nga war a dem Africa wuti jabar, na nga xam ne you have to pay attention to kan ngay takk, ak xam ne soo takkee nit ba pare jàmb ko xàq ga fa lay dal ñu suuli la. Waaw, su dee nga bëgg a takk fii jabar, defal ndànk nga pray about it, nga wut danga mën a xam fii xam na jigéen yu baax ba tey, xam na góor yu baax ba tey. Ñun ñoo xoolu xadi each other rek. That's the reality. The reality is that jigéen ju baax wala góor gu baax dafa yomb xam, parce que yow soo nekkee ku baax yow sa bopp, yow mi war a sëy, muy góor nga muy jigéen nga, su dee 10 ngay sëyal, juróom-ñett yi yëpp at least danañ baax. Parce que doomu Adama Njaay boo baaxee si moom, ñu ci bëri laa wax de, fu mu jaar rek ñu baax si yow. Xam na ñoo xam ne nag xaj lañ, loo baax baax ñu do xaj, waaye ñu bëri loo luñ bon bon soo baaxee si ñoom dañuy rus. So su fekkee xóor na ne yow góor bu baax nga, bul ragal a takk jabar bitim réew. Taraya nga xam nit, nga xamanteeg moom, nga nekk ku baax, nga ñaan, nga toog, nga sëy ak moom. Yàlla def na, Yàlla dina def sëy bi dem incha allah. Sooy dem Afrique tam di wuti nit, nga fas ko xéene, nga nekk ku dëggu. Bu ko takk hëmbal ko ba pare sànni ko comme nu kii def am goon am leen guddee. Lii rek laa doon wax. So audio baa ngi ni, jaruma koy play haat because play naa ko already, but you know, it's really sad, it's crazy, it's really crazy. Xam nga suma coon sekk balaa bëgg a play bala maa dem. Bii la jongoma. Oh ma, bii pour góor yu baax yëpp la. Woy bii pour góor yu baax yëpp la. Góor yi xam jabar Afrique nekk góor bu baax, ah, si seen jabar yéen a moom woy bii. Ndeysaan, góor yu baax yëpp ñoo moom woy bii. Yéen ñi faatu seen jabar yi ne Afrika. Jigéen masuma yéem.
Jigéen masuma yéem ku dul yow.
Sama xol bi
Sama xol bi maa ko moom, jox naa la ko réccu maa ko. Jaayiloo ma mbëggeel waaye man maay bañ ñaar.
Hi Janga, thank you. Xaaral ma jox ci moom bala mu jeex. Jigéen masuma yéem.
Jigéen masuma yéem ku dul yow.
Sama malaan bi de naa defaat nii tuuti. Sama xol bi.
Sama xol bi
Benn bés suma malaan bi dafa mos a tas ci Facebook live bi, ndax xam nga bi may sol dress.
Bul déglu ñi. Yàq gën a gaaw defar, dañu lay jaay. Démb weesu na, ëllëg wóorul te suñu tey ji ñoo ko moom. Jaay lu ma bëggeel, jaay lu ma bëggeel, waaye man maay bañ ngay ñaan. Fonk naa la. Ni baykat fonkee taw, waaw, fonk naa la. Démb weesu na, ëllëg wóorul te suñu tey ji ñoo ko moom. Jaay lu ma bëggeel, jaay lu ma bëggeel, waaye man maay bañ ngay ñaan.
Man rek si jeeg tey.
Fonk naa la.
Hello.
Ni baykat fonkee taw, waaw.
Araw bàyyi leen wallaay. Thank you, Jangha. Bu ma demee Gambia laa ko jëndaloon. This time dama indi dress yu bari. No, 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 it's not bu ma demee Gambia. What am I talking about? This one was this one and other three and other two was over a year ago. Oh, about a year now. Suma cousin bu ma ko ñawaloon Gambia, mu yóbbante ma ko, and it took so long pour yóbbante bi agsi, to be honest. It did. Nit ki daf ko amee lu mut 6 months boo xam ne nii awma dress bi, because mu ne xawma lan lan lan, I don't even know. Foog naa sax duma mus a jotaat dress bi, ma fàtte mbiram. And then nit ki contact ma and then mu jox ma dress bi, so I was like, yes. So I got it a while ago now. It's over 2 months. No, it's not over 2 months. It's around 2 months. It was after I came back from Gambia, so it cannot be over 2 months. But yeah, I'm gonna go now and get a good day. Thank you for watching. Bye.